Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné, Daaru Maam Omar da liggéey.
Waaw, kon mbokk ñu ngi leen nuyu bu baax, ñu ngi dalal suñu mbokk Cheikh Mamadou Tidiane Ndiaye di sëtu Alaaji Omar Ndaw. Moom lañ bëggoon daal ñu ba am lu baaxee si maamam, rawatina fu mu juddoo ak fu mu gënee àdduna ak waajuram bu góor ak ñoom daal si ban famille lañ jógee ñëw Ndaama. Loolu daal bëggoon nañ ko xam sëñ bi, incha Allah, bisimilah.
Waaw, jërëjëf. Seydi El Hadji Omar Ndaw mu ngi gane àddina 1901 ci Ndaama. 1901 nag buñ ko waxee mooy xatam juma. Xat moomu dafa am lu ci xewoon, pël bu ñuy wax juma fa am luñ tere woon ne bu ko kenn def ci réew mi, moom mu def ko, mu doon histoire bu mag. Moo taxoon mu doon at moo xam ne ku ci gën a àddina rek danañ ko jàppee at moom. Biñ ko xoolee nag mu daje 1901, moo tax borom Daaru Salaam gane àddina réer. Li ci yokkaat it mooy baayam doon na kilifa bu mag, bi mu wàccee liggéey itam ñu xam at ma muy 1924, ci lañ jàppee ne moom Seydi El Hadji Omar Ndaw wax ci làmmiñu boppam ne bi sama baay di wàcc liggéey 24 laa am. Kon 1901 ba day gën a dëggu ba léegi. Waaw, moo tax xam-xam bu wér la boo xam ne moom wax na ko ci làmmiñam, ñi ko fekke woon it wax nañ ko. Loolu moo tax ñu sukkandiku ci lu dëgër. Bis ba nag xamuñ ko ndax booba kenn xaarutoon ci moom lii, ndax Yàlla mbiram kumpa la. Waaw, te itam ñun duñ ko sàkkal bis. Waaw, lu kumpa la ci ñun daal. Xam nañ ne daal gane na àddina, baayam mu ngi tudd Xaali Daaw Ndaw, ndax Xaali Daaw moom yaayam la àndal ñëw Ndaama, du cosaanam Ndaama la, cosaanam Ndukumaan la. Waaw, Xaali Daaw buñ la waxee Seydi Hadji Omar Ndaw baayam mu ngi tudd Xaali Ndaw, ñu koy wax Xaali Daaw Ndaw. Yaay Xaali Daaw mu ngi tudd Daaw Toob, ku moom xam nañ ko, Ndaama la gii la gaañoo, boo demee armée la mu fa. Waaye bàyyi maam Xaali Daaw wax nañ ne Xamtu Njéeme la tudd, waaye xamuñ ko, kenn mësu koy gis fii ci Saalum gi. Ndax maam Xaali bi muy ànd yaayam di ñëw boo dafa fer bees, yaayam ñëw Ndaama mel ni ku gàddaay ñëw dëkk fa ba def ko dëkkuwaayam. Borom dëkkam Ndaama ñu koy wax Samba Ndiaye moo ko jëloon def ko soxna. Am naa moom doom bu jigéen sax, waaye doom ja dundut. Kon maam Xaali kooku moo fa newoon baayam Samba Ndiaye moo doon borom dëkk ba. Maam Xaali foofu la jàngee alxuraan, mokkal fa alxuraan, tafsir fa, nekk tafsir, xamee daar di jàng, nekk borom xam-xam. Yàlla ubbi ko ci warsak, mu xamee xam-xamu jinne man koy faj, xam-xamu rab man koy faj, xam-xamu alxuraan mën a jàngale, xam-xamu tafsir mën a tafsir, xam-xamu fiq mën a jàngale fiq. Yooyu ci la nekkoon. Yooyu loolu moo doon dundam moom Maam Xaali Daaw, mooy bàyyi Seydi El Hadji Omar Ndaw. Seydi El Hadji Omar Ndaw yaayam mu ngi tudd Maam Assu Njaay. Maam Assu Njaay nag baayam moom xam nañ ko ndax Saalum gi la dëkk, Ndaama gu la dëkk, mu ngi tudd Maala Xoju Kura, ko moom xam nañ ko, dégg nga. Waaye yaayam Maam Assu Njaay yaayam xamuñ ko, moom itam dafa gàddaay, mu nga gàddaayee Siin, xamuñ it ban dëkk la gàddaayee, waaye dafa gàddaay ànd ak yaayam. Moom itam boobu mu ngi nekk liir comme Maam Ali nam nekkoon xale. Moom Fatim Sarr la tudd. Fatim Sarr it yaayam la àndal ñëw nga ñëw Ndaama. Yaayi Fatim Sarr mu ngi tudd Koddu Luum. Kon suñu xam-xam foofu la yem ci Koddu Luum. Koddu Luum moo gàddaayee Siin ca Fatick, ah, boot doomam ju jigéen ju tudd Fatim Sarr, ñu di dox di xen di fanaan, Yàlla sàmm leen, ñoom itam bañ ñëw Ndaama. Kon yaakaar naa ne kéemtaan man romb kéemtaan googu. Ñaar ñu meññ Seydi El Hadji Omar Ndaw, ñoom ñëpp ay séeréer lañ seen cosaan. Dëkk yi ñu béyee ko dañ xayra béyee koo fa, dégg nga li ma la wax. Dëkk yi ba léegi kenn xamut ko, kenn xamut ba léegi seen mbokk. Bañ dajee ci benn dëkk ci menn xat, ku nekk dal ci ab kër, kii ci borom dëkk ba la dal, kii ci borom xam-xam ba la dal. Ndax Koddu Luum bi mu àndee doomam Fatim Sarr bi ñëwee kër Maale Xojo Kure lañ dal. Xaali Daaw bi mu àndee yaayam Daaw toog bi ñëwee kër Samba Ndiaye lañ dal. Te Samba Ndiaye Maale Xojo Kure ay magaa rakk lañ. Seetlu la Yàlla def, Seydi El Hadji Omar Ndaw la Yàlla bëggoon a feeñal, moo tax mu jaar. Kon lii mooy histoire am. Ñoom ñaar na dajee nañ ci dëkk bi, kële mag ji jël na ko, kii rakk jël na ko. Maale Xojo Kure bi mu ñëwee dalal Koddu Luum ak doomam Fatim Sarr. Fatim Sarr yaru ci kër gi ba màgg fi. Maale Xojo Kure mi dalaloon yaay yi takk ko, takk Fatim Sarr. Fatim Sarr moom nag moo am doom ñu la ko wax ay situ Fatim, kooku mooy yaay Seydi El Hadji Omar Ndaw. Seetlu na ma la ak Jama Fatim ak Kanne Fatim ak Ousmane Fatim. Seetlu na ma la Ak Njóogu Fatim, doom yooyu la fa am. Léegi nag Aïssatou Fatim moom lañ may maam Xaali Daaw, moom itam mi xaanoon na yaayam Daawa toog, ñu nekk kër Samba Ndiaye. Maam Xaali màgg fi si kër gi, jàng fi xam-xam, mokkal alxuraan, nekk borom xam-xam, ba jot song ngoro ñëw ñaan si maam Xaali, maam Asu Ndiaye. Seetlu na ma la. Kon ñoom ñaar ay tumuraanke lañ yoo xam ne kii ci région Fatick la cosaanoo, kii ci région Ndoukoumane muy Kaffrine, ñëw ci benn dëkk boo xam ne Saalum la nekk. Tax boo xoolee Saalum ñaar région yi ñoo ko seex, mu ñu koy wax Ndaama. Ñoom ñaar ñu ne ci dëkk bi, yaroo fi di ay tumuraanke, bokkuñ fekk kenn dara, waaye mujj nekk ci dëkk bi ba seeni doom takkante ngoro ba Seydi El Hadji Mandaw gane ci àddina 1901. Lii mooy cosaanam moom borom Daaru Salaam. Kon moom gane na àddina 1901, baayam Xaali Daawo la. Xaali Daawo xamuñ baayam, gisuñ ko, dégg nañ ñu ne xantu ñeema la tudd, waaye yaayam moom xam nañ ko, Ndaama la gaañoo, fa lañ ko rob, muy Daawa toog. Maam Asu Njaay xam nañ ko, waaye yaayam Fatim Sarr xamuñ ko, maamam Koddu Lum xamuñ ko, waaye ñoom ñëpp ñu ngi Ndaama, fa lañ leen rob. Seen yeneen mbokk yi fañ gàddaayee ndax xamuñ ko, ndax ñoom li nga daan wax, ndax Yàlla moo leen musal rek, ndax boobu tubaab yi dañ ne jigéen joo xam ne yaa ngay dox te àndoo góor mën nañ lay jàpp def la jaam, waaye ñoom dox nañ ay kilomètres yu bëri di xen di fanaan, kenn jàppul leen. Loolu mooy kaaraange Yàlla. Waaye Yàlla li mu bëggoon a wane foofu yëpp mooy wane xutbu samaan bi rek, pour ne ko danaa la jox jaar-jaar boo xam ne ku ko dégg dana xam ne li ma def si yow lu ma pare la, ndax ñaari tumaranke la, ñaari tumaranke, ñaari cosaan yu bokkut, ñoo xam ne kenn xame mutoon si ñoom dara. Biñ ñëwee Ndaama ne fa sax takkuñ ne nit leen, du leen boole si dara, waaye Yàlla mu ngi génnee si diggante ñaar ñooy xalifa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kon sa maam mi ngi may laaj li mooy cosaanam, ñoom ñooy ay maamam. Waaye fekkee dañ ñëw si nag, gane na àddina, yaayam mooy maam Asu Njaay, baayam mooy Xaali Daaw. Gane na àddina 1901, baayam yar ko, jàngal ko alquran, mu nekk xaafisu quran moom Seydi Hadji Mandaw ci loxol baayam. Wax na ne am na 24 at bi Ndaama, bay, jàng, sàmm, ñett yi ci la ne 24 at masta génn dëkk bi. Fu mu xëy baayam xam na ko, fu mu gont baayam xam na ko. Baayam a ko jàngal, mu tëri alquran ci baayam, mu jàngal ko xam-xam, téere xam-xam bi ñeent la ko ci jàngal, tafsir ko alquran. Li gën a tumuraanke, man ba ma commencé dégg ba bisu tey bii, mosumay dégg kuñ ne tafsiral nañ alquran te jumtuwaayu xaraab yi jàngoo ci benn, mooy jàngoo naxu, jàngoo xaaru, jàngoo mantex, jàngoo bayaan, jàngoo dara, kitaabu tafsir bi jàngoo ci dara. Loolu mosuma koy dégg. Waaye moom tafsiral nañ ko te booba jàngul luxa, jàngul naxu, nekk tafsir. Kon am na lu Yàlla pare si moom. Baayam moo ko tafsir alquran. Keroog bi ko baayam tafsiralee ba mi na jënt waa naasi ba ni muy dem barsax, mu Seydi Hadji Mandaw moo dàq tafsir si àddina bi, ndax fii la daan toog si jumaam ji di tafsir, àddina bi yëpp wër ko. Su ta aaya jum tafsir dan la wax sababu nuzuul bi, dan la wax xisa, du bàyyi dara, lépp lu si xew dana wax. Mboolem téere tafsir yi, ku nekk na nga firee aaya ji, dana la ko wax. Su paree ne man lii laa wax, ndax ku Yàlla doon xamal la, ndax moo ne secret alquran ak saayir bi yëpp Yàlla jox na ko, wu ëtt ni sirru quran wa saayiru. Kon moom xamul see kenn. Baayam nag moo ko tafsiral, jàngal ko ñeenti téere ci téere xam-xam, mooy Laxdari yu, Xasmaa yu, Mursid ak Muqaddima. Ñeent yi baayam moo ko jàngal, loolu moom moo ko wax ci làmmiñu boppam. Tafsiral ko itam, mu koy bayal, di ko sàmmal, di jàng, xam ne ci daara ji ba baayam di waaj a gaañu. Biñ ne baayam déwén lay gaañu, de 1923 la ñëw nuyu baayam, ne ko man fa am lu ma gis, dama bëgg nga xebal ma foo xoolu ma dem bind fa kaamil. Baay jiir xam ne ne li doom ji gis moom gis na ko, mu ne ko demal Balangaar, xebal ko ci ab dëkk bu ne Balangaar, mu dem fa. Mu ne ko am na ku ñuy wax Baabu Xadam, maa ko doon jàng Alxuraan fii, maa ko may tarixa bi, soo demee ne ko maa ko xebal, ko Baabu Xadam la tudd. Sëñ bi dem fa, dafa 3 weer bind kaamil bi. Moom moo ne nam doon dundee foofu, su xëyee julli ji fa yar day kon ne ci àll bi yett ñetti say ñax ñëw sëppal ko góor gi. Góor gi ne ko jaru nga may defal lii, mu ne ko man li ma do si Yàlla xaw ma droit di xañee xañab kenn, di ndékki ndékkil kenn, di reer reerab kenn, te duma la wàcceel sama ñaq. Kon ñun lu war nañ cee jàng loolu noonu la fa ne 3 weer yi new dafa ñu xamee ko déedéet, lu ñoom luñ ko dundal jëriñ na leen ko ba téere bi mat. Foofu sax am na ay yeneen xisi xisi waxe waaye bokkut ak yii, dégg nga. Téere bi mat mu tàggoo di wër di ko jaay. Téere boobu bind na ko bàyyi, waaye bàyyam gisul ko, ndax la taxoon mu bind ko mooy bàyyam bëri na ay nag, bëri na ay gàtt, bëri na xalal.
Waaye bu baayam gaañoo, malaan gi ñu koy sàngee ak lépp lu sayaaju, moom moo ko bëgg def ci ñaqam, te ci xalimbam la ko bëgg a def. Kaamil ab Yàlla bi la bëgg bind ba mat, mu jaay ko, jëndalee ko baayam càngaay. Nga xam ne càngaay du ko gën a lew. Ki nga xam ne moo la jur, jàngal la, tafsiral la, yar la ba nga doon mag, loo ko fayee mooy nga jël xalimba dem sosi daa na ci àll bi di bindi kaamil ab Yàlla bi ba mu jeex, nga dem jaay ko. Njëg googu lu ko gën a wét amul. Njëg googu moom la wër di ko jaay, de dox di xenn di fanaanal baa ga mbir kilaan. Ñii ne déedéet, wanaar la tasee fa ab tukulóor, mu xool téere bi ne ko kaamil neexut a jaay léegi, fa nga koy def ñaari xaaj te mbind mi rafet na, bii nga jaay ko, bii nga jaay ko, mooy gën a yomb, ndax kenn ko am doolee jënd kaamil mel nii bëriwul. Sëñ bi xaaj ko, jaay ñaari xaaj yëpp, dem mbir kilaan jënd ci càngaay ak yóbbal, ñib si. Bi mu ñëwee ba jub dëkk bi, toog ci buntu dëkk bi bañ julli timis, nga xam ne moom nitu suusura la woon. Wasur xoyoo bi yaa sa taar waan malayin waan xalaayeex, kon moom nitu suusura la. Bi mu ñëwee dem nuyu baayam, baayam laajul ko ana kaamil ba. Li gën a yéeme, comme xam nga baayam xamoon na li may defee kaamil, waaye fan ko ana bokkee rek jàmbalaante pare, mu joxe yóbbal bi. Toog ay fan, góor gi yaram yi naqari, mu dajale njaboot gi, xoo taawam bi maam Baabu Sën. Kon Maam Ali amoon na 10 doom. Maam Ali doy na. Waaw, xamoon na 10 doom moom Maam Ali. Amoon na Baabu Sën ak rakkam Momar Sën, amoon na Ousmane Sëtu, Omar Sëtu, Ibu Sëtu, Soxna Sëtu, Momar Sëtu. Amoon na Umu Ndaw, Roqi Ndaw ak Faat Ndaw, muy 10 doom. Amoon na ñetti jabar, Roqeeta Kan, Aysatu Njaay, Sën Gile. Kon ñoo soxna Maam Ali. Mu ñëw wax loolu, Maam Ali woo njaboot bu dénku leen sama gannaaw la lépp rafet, te ngeen jiital Omar. Yéen ñi doo góor ñëpp, kenn la ci mag, muy Ibu Sutu. Yéen ñëpp ko mag, waaye mooy seen kilifa. Maam Baabu Sën mi taawam doon nit ku jub, ku ragal Yàlla, ku nangu dénkaane, ku nangu dogal Yàlla. Ci la xamatu wax baayam ne ko la nga wax dañ ko def. Mu ne ko Omar bu mu fi bee ko, Omar Ndaw mi laa bëgg mu taxawal. Te boobu sëriñ daara yi bëri nañ, ñëpp xam nañ Maam Ali, wëllu yi bëri nañ, muqaddam yi bëri nañ, ñëpp fees nañ dellu si Saalum. Waaye moom doomam la tànn, te boobu mu ngi si 24, lu tumaranke la nag ci jamono jooju, ndax boobu nit ñi fañ bëgg daraja, surtout xalifa gu toll ni Maam Ali, di borom daara ju mag, man Alxuraan ba nit ñi buñ daa werante si Alxuraan si yow la ñuy ñëw nga àtte leen, xam-xam bëri warsak, ah kooku dëjëm du yomb. Te boobu sëñ Omar Ndaw mu ngi nekk ndaw si saayir, waaye boobu bàyyam xam na ne xet ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, leeru Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu ngi ci gune gi. Dégg nga, Maam Ali daa Maam Ali loolu la bàttile, Maam Babou Sène nangu ko. Ñu dem tuuti, góor gi wàcc 1924, mu ci keroog dëj ba ñëwoo sëñ bi, sëñ bi taxawu ko. Kon bokk na ci Seydi El Hadji Malick, moom moo taxawu baayam, cër bu mag la nag, moo ko jullee jox ko boromam, ñu ci kër gi. Tey ba yaayam moo njëkk gaañu baay ji, yaayam amul 30 at. Waaw, soo déggee kuy wax naan diw 33 at la am te jur na diw, yow xam ngeen ko xam ne amul 30 at, sàkka ba cay teg ñett, te jur na Seydi El Hadji Mandaw, muy xalifa Rasulullah, di xalifa Cheikh Tidiane, di imaam heure si. Kon Maam Asu Njaay kenn du moom, dafa xamul 30 at. Seen ma la amul 30 at de, déedéet, 30 at di manqué na. Waaw, loolu am na yoo xam ne doo ko mën a wax rek ci vocal, waaye amul 30 at. Dundam gi barke, mu juróom ñu Seydi El Hadji Mandaw bàyyee ñu ko. Kon yaa jaa njëkk gaañu, baay ji 24 at la Seydi Cheikh Ndaw dund ak baayam. Te bi Seydi Cheikh Ndaw di gën a àddina, baay ji mu ngi 36 at. Kon baay ji 60 at la dund net, 36 ans mooy asmaawu taxliil, mooy yi génn ci Alxuraan 36 lañ. Moom daan na wax loolu ne na asmaawu taxliil de bi ko sama baay dundee ci laa feeñ àdduna, dund ak moom 24, góor gi am 60 at wàcc liggéey. Cheikh Ndaw laxas nag dañ jàngi dëkk bi ñoo ma jaamal. Mu demee nuyu borom jaamal, wan ko njànga ko indi. Keroog borom jaamal ne na bi ko Cheikh Ndaw joxee gannaaw jëm ci ruq bañ koy bal, fi mu njëkk dëgg tànkam bi, borom jaamal xool na ko, dafa gis leeru Yàlla ba ci mbal jatam suuf tax sa sare xamul fu leer gi am. Bi mu génnee néeg bi muy xool ndoxal bopp li, mu ngi gis leer gu fay tàkkee ba xaras, xamul fu mu am. Mu toog ñi mu toogaat la si wax kenn ne ko kii ñëw ne fay jàng na ngeen ko moytu, kii jàngu si wut fay làqu si. Borom jaamal xal la def ak moom wàcc liggéey. Alaaji Aliou Fatou continué di ko jàngal. Waaw, Alaaji Aliou Fatou moo ko doon jàngal, mu fa dal risaala la fa dal ak ajurum.
Ñaari téere yooyu la fa njëkk dal. Jàng fu mboolem xeeti xam-xam ñu fa jàng, maa ngi ko bind ci këyit sax, maa daal ko defal vocal. Jàng ko fa. Am na benn noor génn na dëkk ba jaamal dem Mbula te sëñ Amadou Soxna am téere bu mu fa jàng. Ñëpp di béyee ko jaamal di ko fekk ci, ndax boobu làmmiñ Yàlla def na ci barke. Lu mu wax nga dégg ko, ku mu jàngal du too fàtte, waxam ji day neex a dégg, day leer ci yow, ñëpp nag di ko fekki foofu. Looloo tax foofu àggaliwul fu njàng ma, mu retourné waat ñëw jaamal 5 at ya mat. Si biir 5 at yi it béyee ko na fa benn bis dem sanc Ismaïla Ñamaka, jàppale ko si sanc ba, am xam-xam bu fa doon jàng. Yooyu nag bokk na xam-xam yi, xam-xamu lasaraar yii la, yooyu xel mënu jóom, yooyu Ismaïla Ñamaka moo ko jàngal, mu xam ko lool, ñëw teg ko. Ndax jamono jooju su lu Yàlla mayee ngay war si islam, bokk si wëlu yu mag yi, yooyu boo xamut fañ la koy caacaayee, ndax boobu réer fa fi bëri. Fa nga gis ko dem jàng yooyu ngir sonal sëriñ si rek, ndax boobu bëgguñ diina taxaw, ndax boobu ñoom mandi nangu jabar jàmbur yi, sàcc xàll nit ñi, loolu moo fi newoon. Ku fi bëgg dindi nag ñoom xam-xam biñ xam bàyyi xam pouvoir boobu fa nga koy xam ni ñoom bañ xam ne xam nga ko, léegi nag nga doog a wooteel Yàlla ci lañ laay wekk. Loolu doxal moo di ko, waaye mosul koo jëfandikoo. Yàlla yi neen laa ñu moom borom Daaru Salaam. Loolu ci la continuer nekk fa di jàng bu 5 at yi mat ci biir jaamal mu waaj. Si biir 5 at yi nag si daara ji mu ne noonu di jàng, ñu koy wax ndongal daara, fi lu ko nit ñi commencé gis mu leen di doy, gënal leen seen bopp, ñu koy tarbiyee si biir daara ji te de ko nëbbu. Ndax moom bi muy dem jaamal nee na mën na alxuraan, tafsiral nañ ko, jàng na tuuti xam-xam, may nañ ko tarix Cheikh Ahmad Tidiane, may nañ ko ci muqaddam ci 24. C'est loolu la. Kon moom bi muy dem nekk na Tijaan, nekk na muqaddam ci tarix bi, ndax baayam moo toog ndaama gii Yàlla tàggatee benn tukulóor fële ca Mali, ñu koy wax Ahmad Saint Tall, mu ñëw Sénégal, saxaar gi moo ko wàccee Kaolack, ñuy paas dem ci biir Kaolack Alaaji Abdoulaye Niass, Alaaji Abdoulaye Niass mi bàyyi maam Khalifa Niass ak Baye Niass, ñu kooku ci la dem waxtaan ak moom, laaj ko hadiya, ndax moom ndax góor Ahmad Saint Tall sëtu Cheikh Omar la. Dem Tiwaawan, jëlaat saxaar gi dem Tiwaawan, boobu saxaar daay dem Tiwaawan, siyaar maam Alaaji Maalik laaj ko hadiya. Commencé na da wër, dem na Njóomi, dem Njaay Kunda, ba ñëw Kaba gi ñibbi, ñëwaat fi weneen yoon, wëraat loolu yëpp ñibbi, ñëwaat fi weneen yoon. Bi ñëwaatee Kaba nag lan laaj ci ñu ne ko ndaama am na ko fi ne benn sëñ daara jàpp ko tarix, mu ñëw si, mu ñëw ndaama moom góor gi. Bi mu ñëwee waxtaan ak Maam Ali, wan ko ne daanaka bëggoon nga jàpp tarix bi. Kon daf laa wenn góor googu Yàlla daf ko yónni ci ndigalal baay koo xam ne baay la ci moom, muy Amadou Sayxu mi nga xam ne doom la ci Cheikh Ahmad Foutiyou Tall, xalifam la woon ca lamb di jumb ca Mali, kooku moo ko yebal. Maam Ali nangu ñu may ko tarix bi ci benn bis, may ko muqaddam boppam ci benn bis, tënk ko ci tarix bi, joxaat ko yeneen ñaari muqaddam, na ko may ko sa doom yi. Te boobu mu ngi amee daara, waaye waxuñ ko may sa daara ji de, sa doom yi lañ ko wax. Mu may benn ba Maam Babou Sane, benn mu jox ko borom Daaru Salaam. Kon moom foofu la jaaree nekk Tijaan, bàyyam ko may tarix bi, bàyyam génnul këram, muqaddamu Cheikh Omar Foutiyou boo xam ne sëtam la ci moom, nga xam ne doomu Cheikh Omar Foutiyou moo ko jox direct, moo ñëw ba kër baayam may baayam, baayam may ko. Kon loolu la yóbbaale jaamal. Avant jàng ma da mat jaamal si 5 at yooyu nga xam ne noor ak nawet, guddi bëccëg day jàng, xam-xam rek la doon gëstu ba nekk na moom borom xam-xam bu mag a mag, ndax téere yim taalif rek doy na ci. Góor gi ñëwaat Sénégal bi yoon moom demul Tiwaawan, demul Kaolack, demul Njaay Kunda, demul Njóomi, demul Kaba, waaye bi mu wàccee Kaolack rek directement Mbirkilaan la ñëw. Fekk am na ku mu xamante woon ku dëkk bële Naawel, benn mbokkum tukulóoram, mu dem dal këram nekk Naawel ba ab diir mu laaj kem dal na ko man de dama xamoon ku ñuy waxaale daaw, mu dëkkoon fële ndaama, mu ngi dundam, mu ne ko gaañu na, waaye doomam mu ngi jaamal di jàng, xalqame bi jot dina ñëw fii si naar yi indi fii seen xar yi, ñoo leen di rootal ñu leen di fay. Góor gi ci la ñëw foofu noonu ci Mbirkilaan, te ba sëñ bi xam ko, waxtaan ak moom ne ko nag ma xëy ci Naawel. Sëñ bi ne ko baa xëy dal daa dikk. Keroog bi ko sëñ bi di wuyu ji mu ngi ànd ak benn taalibeem boo xam ne si daara ji la ko toppee woon, muy sëñ Malick Jang ba li nga xam ne mu ngi dëkk fële Maabo, ñoo ànd ñëw. Di ñëwee sëñ bi ne ko dugaloon naa la ci kër Mamadou Hafiz ak kër Cheikh Omar, tey dama lay dugal ci kër Salik Ibnu Limam Waldaani, joxaat ko geneen muqaddam ne ko daala tënk sama téere yaa ngi, yaay sama doom, man awma doom. Boobu góor gi mu ngi 100 at Ak 17, xamul doom te mu ngi amee soxna, waaye Yàlla musal na Seydi Hadji Mandaw. Konoon muy gis doomam mu koy wax may sa sëriñ, waaye Yàlla mu ngi doon wane ne rek kii dana am tarixa te kenn du ko laajaat nii, ndax ki ko jox tarixa bi amul doom. Kenn ñu ngi ko rob caar gi, kenn ñëwul si sëñ bi naan ko sama baay la nangam, lépp la ko jox. Keneen la ko sax silsilatu sofiya, xam ne silsilatu sofiya du xam-xam boo xam ne Yàlla daf la koy xamal ci xay bu déedéet, fokk nit moo koy bind jox la. Ñu ne nas nañ la ci suuf yoonu suuf yi, parce que laq na rabbuna li Jibril la ba fu ma yegsee si yow ay laq na lay doon. Góor gi ne dafa mokkal lool, sëñ Mandaw la jox xalima na ko bindal, naan ko laq na rabbuna li Jibril la, laq na Jibril annabiyu, laq na annabiyu xali na Abi Talib, ba mu xegsi si moom góor gi. Mu ne ko man tam maala sax mu bind lool, mu jox ko askar bi ne ko askar bi nii lañ koy defee, soo xëyee nii la. Xam nga kon sa nañ ko léegi, nas nañ ko si tariix suufi yi. Loolu moo gën a tumuraanke si réew mi. Waaw, ku la mën a wax ne ñun la suñu askar suufi bi lii la, loolu tumuraanke la. Te dañ ñëw ba si daara fekk ko fa joxaat ko. Kon moom nekkul ku def benn jéego dem uti dara, mais léegi dañ ko indil moom si daaj ñoo ndaw mu tàggale ko góor gi. Góor gi bayee ko naawel ñëw ndemeen gii nii, ndemeen tata gii ñëw na fi def fi ay fan kër gi mu dal.